Kemba sama doom la ne ko sa ndaje roon na barki dem sama tànk yaa ngi nii dama ko opéré, maa ngi jóg di jëndi ndox. 500 ngay fay, 500 moom ngay fay, ñu rootal la soog laa indi ci sari yoo. Boo ko amul doo lekk, doo naan, doo fóot. Fóota tunu, sangoo tunu, danoo sonn.
Ndoxu citerne yi mënuñu koo naan, fóot lañ ci mën a def ak raxas ndab. Bu ñuy naan dafay jënd ndox 1000 francs pour naan, amuñu ko, mënuñu ko, dañoo sonn, dee nañu, nañu dimbali, ndox la ñu bëgg, ndox. Waa koñu Mandiaye Golbé li ko dalee jumaa ja ba koñu xeer amul ndox, fépp amul ndox.
Waa tey ji ñaata weer ngeen toog, ñaata ngeen weer ngeen toog te amoo leen ndox?
Peut-être 3 mois nga ne amuñu ndox.
3 mois yëpp da ngeen di dem di root.
Ndox dañu jëggaay ndox wala ñu 2 heures du matin la ñuy jóg di root 2 heures du matin pour nga mën a am ndox, te da ngay root tuuti mu tëj.
Léegi
locataire bi la, locataire bi du mën am ndox parce que propriétaire bi bu jógee pour am ndox, locataire bi mënu am ndox, day sonn. Bu amee benn siwo moom day dem uti ci biti. Propriétaire bi moo mën a am ndox ci biir këram, mais locataire bi mënu am ndox ci biir këram. Waaw, sonn nañu, dee na.
Leen di fay.
Est-ce que mën nga ñëw si jafe-jafe bi ngeen am nii?
Waaw, sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, nelawatuñu guddi. Bu ñu jógee 4 heures de matin la ñu jóg wala ñu jóg 3 heures, nekk di root ba 5 heures mooy wala 6 heures de matin, nelawatuñu, sonn nañu.
Ñaata weer ngeen toog te amoo leen ndox?
Toog nañ presque kay lu ma 3 mois ba 4 sax amuñu ndox, sonn nañu. Li moom du fi jóg, yàgg na fi, nañ ñu jàppale li laa war a sóor.
Chaque jour yéen nii dëkk jafe-jafe bi ngeen di am?
Ñun ci jafe-jafe bi lañ ne, amatuñ luñ sangoo, amuñ lu ñu fóote, amuñ lu ñu naan.
Te ndox bi si ngeen di naan?
Ci ndox waa ndox mi mënuñu ko naan, xam nga ndox mi sangu rek la mën ak fóot, waaye mënul naan, mënul naan. Danañ ko rombee, buñ ko rootee dañ koy sangoo ak fóot.
Tey jii boo leen dem di root ba fan ngeen di dem di ami ji ndox tey jii?
Dañuy wër, dinañ jéggi fii ñaari tali ñun côté bi dem ba Grand Dakar di fa wër ndox, nga root ay bidon ut sareet teg ko ci, wala nga jël ay pousse-pousse di fay teg ko ci. Léegi rek lañ nekk tali ba police ñëw na fa sax, waaw léegi.
Tey jii mën nañu wax pareegoo leen nii si xeex?
Pareeguñu, pareeguñu. Fi ne 3 heures lañ wax ñu ñëw police, ñu ànd ak ñoom dem SDE ñu wax suñu jàmbat. Police yi sax xam nañ jigéen ñi dañoo sonn, waaw dañoo sonn, sonn nañu.
Ana ban kàddu?
Waaw, li kàddu gi ma ciy wax, ñun ñoo génnoon léegi di marche ba auto police ñun ñi dañu naroon yóbbu, gis nga ni ñu mel. 4 heures du matin la ñuy yeewu, du ñu am ndox. Man démb tuuti ma daanoog siwo fii amee arrêt cardiaque. Yaa ngi dégg, ñun sonn nañu, ndox la ñu bëgg parce que jaboot mënul toog te amoo ndox. Courant bu ñàkk sax moo ñu gënal ñàkk ndox. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ñu am ndox. Ndox bi moom sonn nañ trop, sonn nañu ba ci kanamu Yàlla. Xam nga toog journée boo xam ne doo naan, amoo ndox boo naan, xam nga ni lii nii sax coow lay indi xeex. Man démb toog naa 2 fan, maa ngi koy wax sama doom may leen naanu ma, boo ma xoolee ne xam ne ku mar laa. Waaw.
Waaw, xoola man de li may wax mooy weeru Yàlla ngi ndox amuñu ko, weeru Yàlla mi ngi nii amuñu ndox. Bis bu nekk 2 heures du matin na ni yeewu nekk ci ndox mi, nekk ci ndox mi ba bés si dara kam du ñu am dara. Ñun ne waxuñu lool sax, waaye xoolal suñu doom yi jàngi, bu ñu xëyee duñu sangu, dañuy raxas rek daa dem. Ñun ñuy toog añ ñoo toog ba midi 1 heure ñu doog a taal ndax ñàkk ndox. Nañu dimbali ngir Yàlla yonte bi, ñun waa koñu Mandiaye Golbé, ñun waa Ñaatari, ñun waa Biscuiterie yi, nañu dimbali ñu am ndox mu ñu jëriñoo.
Est-ce que monsieur le maire ki xam mooy Djibi Wade, est-ce que ñëw na taxaw leen?
Démb ñëw na fa, démb ba mu ñëwee wax ak ñoom dara, ñoom faale wuñ ko sax faf. Démb ñëw na fa mu wax ak ñoom, waaye ba tey indiwuñ dara. Ñoo ngi nii tey bi ñu demee ba tali ba auto police moo ñu fa fekk, woo ñu waxtaan ak yéen, muy dem leen ngeen toog, ñu ngi leen wutal léegi benn oto bu ñëw. Waaye xoolal gis nga koñ bi benn oto mënu fi dara, bu ñu amoon ñett ba ñaar moo tane. Ñun moom nañ bëggoon nañu jàppale si loolu, nañu jàppale si loolu, loolu doog nag ñun moom nañ wax ñun. Waaw, merci.
Asalaamaaleykum. Sonn nañu, taayu nañu, root nañu 3 heures, jóg nañu 2 heures. Mën ngaa jóg bandi taseeg yow gaañ la, sa njaboot tardé. Yaa ngi may dégg, sonn nañu torop, nañu dimbale ngir Yàlla ak yonante bi ñu am ndox. Loolu rek laa doon wax, dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yonante bi. Macky yoo keneenoo bañuñu kenn, nañu indil ndox mi rek, ndox mi rek la ñu soxla. Sonn nañ torop, jooyuñu dara, ndox rek la ñuy jooy. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Waaw, na ngeen def sëñ yi, ziar nañ leen.
Yow fan nga, ban côté nga nekkee yow?
Man maay chef de quartier bi, man maay rakkam. Nag ñun nag dañu sonn, man maa ngi dëkk fii, ñun ñoo doxoon doon dox doxu ñaxtu bi. Man nag fii laa dëkk ci alignement bi, ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo.
Ñun nag dañoo bëgg rek ngir Yàlla ndox mi mu ñëw, ndax ñun dañu sonn. Dañuy jóg ay 3 heures du matin di xaar ndox mi, duñu am dara. Suñuy doom a ngi nii, macha Allah, tilim, fóotatuñu, defatuñu leen. Te xanaa nag nit nag mooy ndox, bu ñu amul ndox fan lañ jëm? Dañoo bëgg rek ak n'importe quoi ak ku mënti doon rek nan ñu sarax rek jox ñu ndox te Yàlla tax. Waaw, loolu rek la ñuy wax.
Est-ce que mun nga ñëw si jafe-jafe bi ngeen di daj durant de 3 mois ngeen toog te amoo leen ndox?
Sonn rek, sonn torop. Ba pare ñu ngi nii, ku ci fayu ñu coupé la. Léegi ñun bu ñu coupé, ñu fa la ñuy jëlee ndox? Loolu tamit ci jafe-jafe ñàkk ndox bi la rek. Ñun daal sonn nan, sonn nan torop.
Kon instant bi da ngeen bëgg a def marche fii ba SDE.
Waaw, dañuy def marche ndax dañoo waa sa ñun tànk dañ demoon tali ba baare, mais policiers yi ñoo ñu ci génne. Ñu ne ñun 3 heures léegi nan ànd ak suñu délégué de quartier bi wala ak ku mu mënti doon, ñu ànd ak ñoom ñu dem SDE. Bu ñu demee SDE ñu waxtaan ak ñoom si xëy na ñu am ndox. Waaw, loolu daal mooy suñu jafe.
Et le maire Djibi Wade, ana ban taxawaay la si def?
Waa Djibril Wade moom démb tamit dégg naa ñëwoon na moom tamit ak préfet bi daa di wax. Léegi xam nga ñun mooy suñu maire, foog ñu jox ko respect tamit, bu waxee foog ñu jox ko respect. Léegi nag noonu lañ def ak moom rek, mais tamit moom mi ngi góorgóorlu laal ci commune Biscuiterie bi. Waaw, mi ngi ciy góorgóorlu. Démb moom indi woon na ay citerne, xëy na tey tamit nee na dinañu indi citerne. Kon nag nan toog rek taxaar ko, te moom tamit na def tout daal pour waa ñaari tali yi, koñ bu nekk mu dugal fa bu dee ñaari citerne ndox sax ñu am ko. Waaw.
Ay 4 heures du matin, 2, 3 heures la gars yi xëy fii ju root ndox. Dañuy root ba sonn duñ mën a am ndox. Moom nuñ mënti def moom nañuy état bi dimbale si ndox moom, waaw.
Ñaata weer ngeen toog te amoo leen ndox?
War na mat ay 3 mois, 4 mois, yaakaar naa ko de si li ma yaakaar, waaw. Ndox
3 mois, 4 mois yooyu yëpp da ngeen di dem di roddi.
Guddi, ay xaaju guddi, ay 4 heures du matin, 3 heures du matin la. Dégg nga ko kaay, dégg nga ko, yaa ngi dégg ñi ni ñuy kaasee ak ñaxtu. Dañoo bëgg nag état bi jàppale ñu ak ñun, waaw, ñun waa ñaari tali si ndox, waaw.
Tey le maire Djibi Wade, ana ban taxawaay la si def?
Waaw, mu ngi nii de, indi yónnee nañu ay kii de, ay citerne moom. Djibi Wade moom tey góorgóorlu na moom, waaw, fan yëpp mu ngi ñuy jàppale parce que yónnee na ay citerne ndox, waaw. Sunu maire bi moom, alhamdulilah rabbil alamin, moom mu ngi ñuy jàppale moom.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, delloo siyaar.
Maa yaa am jàmm.
Waaw, sant bu wér, alhamdulilah.
Est-ce que mën nga ñoo ñëwaat si jafe-jafe bi nga xamante ne moom ngeen jàkkoonte nii si ñàkkum ndox bi?
Waaw, jafe-jafe bi moom, il paraît que fii secteur bi ñëpp a koy yëg quoi. Waaw, man nag lu ma ci xalaat mooy du yoon, xam nga, du yoon quoi, parce que day métti trop, xam nga, ngay yeewu ay 2 heures du matin di root, nar a tëdd fajar, xam nga, nar a xëy tamit dem liggéey waat. Loolu rythme boobu noonu baaxul si doomu aadama quoi, xam nga. Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne instant yii nii ñun bañ dalee wax waxu ndox ba léegi dafa yàgg. Waaw, te loo wax ñu ne la Kër Momar Sarr, Kër Momar Sarr boobu ba léegi depuis jamono Ablaye Wade, tu te rends compte, dañ koy defar tey suba mu yàqu, ginnaaw suba kenn à la fin doo xam lan mooy problème mu ndox bi quoi, xam nga, waaw.
Est-ce que mën nga ñoo ñëwaat tuuti si li nga xamante durant 3 mois yi ngeen toog nii ngeen di dem di root, ñaata ngeen si dépensé, jafe-jafe yi ngeen si ñëw carrément, est-ce que mën nga si wax bu baax?
Maanaam.
Maanaam si dem bi ngeen di dem di rooti ji nii, di jël seen xaalis di jënd ndox.
Waaw, mooy loolu rek, parce que da nga war a am sa robinet, sa facture war a ñëw nga fay. Léegi yow tu préfères tamit dem jënd, jël sa xaalis di dem jënd waat ndox. Loolu yëpp du yoon ci dëkk buy émerger quoi, xam nga. Waaw, dafa émergence la ñu wax te on est en ville aussi, xam nga. Ndox mi dafa war a ñëw correctement, normalement, nit ñi faj seen ay yitte bu ñu xëyee nekk ci leneen, xam nga. Mais ay wàllum ndox, ay wàllum courant, ay wàllum faj, ay wàllum jàng ci dëkk buy développé, yooyu noonu dafa primaire pour muy attarder nit ñi quoi, xam nga. Voilà, ay priorité la quoi, xam nga.
Kon tey jii ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy état bi?
Waaw, mooy lu ma leen di lancé mooy su ma waa ji ñu defar liggéey bu dëgër, pas ay liggéey yu taqale yooyu noonu, affaire yooyu, ñu defar affaire bu dëgër bu taxaw pour une bonne fois quoi, ñu régler problème bi mu jeex. Parce que ay marché yu ndaw ndawaan yi nii mooy indi ay marché yu mag, xam nga. Xewoon na fi quoi, ay affaire yuy répété di répété waat, à la fin day mel ni ñoom dañ ko tey quoi, xam nga. Voilà, ñu defar affaire bu dëgër, defar liggéey bu ànd ak Pastef, xam nga, régler ndox mi, régler courant bi ak yeneen ak yeneen. Sumu waay, Sénégal dafa war a émerger quoi.